Amul ci bokk. Te loolu la Sëñ Tuubaa waxu ko moom. Wajal jamii ixwati wa nasabi, loolu ko amul ci bokk la ko wax. Fi rahmatin, te loolu tudd ci benn taalibe, ay bokkam la wax. Te sëñ Saliou, sëñ Fallu nee na raxama boobu àdduna àllaaxira. Kon bokki sëñ Tuubaa yi moom, naan sëñ Tuubaa amul mbokk, loolu ak xir du xir du bëgg ak ndof rek la. Ndax sëñ Tuubaa daa wax ne bu ma kenn neeti amul bokk, man lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, am naa ko. Tollaa naa nag mbokk mu ne sama mbokk it na ma ko ñëpp seetle rek, lam baax la donc mu laa bokk moom. Loola nag ka bokkul sëñ Tuubaa dara te aw siraatal mustaqim, baax googu yi ñuy wax baax nekk ci yow te kenn jiyu la, loolu sëñ Tuubaa nangu naa bokk yow. Baneen bokk guñ ci wax nag, loo jege jege te jaaru ci siraatal mustaqim, loola yaa koy wax dong, waaye du la amal njëriñ tey ak ëllëg, te loolu sëñ Tuubaa nangu. Waaye bokk gi Yàlla def moom nangu na ko. Bokk yi nga xam ne ñoo bokk ak sëñ Tuubaa it, ñi ci dajeeg moom jamono ñëpp nangu nañ la Yàlla def ci moom te ànd nañoo moom. Bokk ga dañ koo jaay ñu ñëpp jëndiwaat ko ak taalibe bi, moo ndax moo leen di jëriñ. Ndax sëñ bi nee na bari na ñuy woote ci aw yoon ak fu ñu mën a ne, te loo ko gëstu gëstu doo xam fu ñu jógee. Loolu nag dama caa bokkut man te bëgguma kenn boole ma ca. Am na ay bokk te saay bokk ci aw yoon dong lañ ma si jaar ba ma feeñ ci ñoom. Loolu ay baax. Mooy yàgg a baax. Mooy yàgg a gën, yàgg a gën ay tax a gën. Te am na ko ne Sëñ Tuubaa da ngaa defe ne yow rek a baax. Sëñ bi ne ko sama xel daju ko. Yàlla li mu bind ci lu baax bari na. Mu ne ko waaw waaw, waaye li muy bari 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 de, lu baax baax baax, gën da koo gën. Te yow weesu nga baax, da nga gën. Loola tontu kooko, kooka wax ko loolu, mu tontu ko lii. Sëñ Tuubaa nag da daa wax samay bokk fa mu tàmbalee ba fi ma agsi tey, bañ ma ko gëstu, doo ci gis dara loo xam ne lii du fa lislaam tàmbalee ba fi ne, ña ca soq ko ba fii mu ne, lu lislaam bëgg lañ bëgg, lam liggéey ci lañ ne, maa feeñ ci ñoom. Man da leen yëgal nag ne man jaamu bu Yàlla rek laa. Waaye jaam bu am ndimbal la. Ndimbal la nag dara jiituwu ci. Sama borom ba ma bindee andi ma daaru duniyaa, jaarale ma fa ma war a jaarale. Ba ma feeñee xàmmee ba fi mu ne ci Yàlla bëgg rek ci laa ne, la muy tere musuma ko jege. Te la Yàlla lu mu digle def naa ko, lu muy tere musuma caa jaare suma tànk. Te lu mu dogal neex na. Loolu nag ca laa nekk, ca laay sax. Képp ku bokk ci man te déggal ma it, loolu laa la digal. Ndax mooy ndigalal Yàlla, di ndigalal yonent. Soo ca nekkee maa ngi yow ak bokk lépp, soo ci nekkul jotee duñu dara, loolu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fa mu tàmbalee ca Buso ak Mbàkke ak Ñaŋ ak yeneen yi demee noonu, ba agsi ci fii mu sant ak yeneen sant yi nga xam ne ay bokkam lañoo ñëpp te sant ñu Mbàkke ñëpp a sell. Te waa xur wi ñu naan waa xur wi sant Ka ak Ba ak Ñaŋ ak Jatara ak Sànqeek Li ak Lëy ak Sow ak Dem ak Kamara, ñooñu ñooy bokki sëñ Bamba ba dara xewagul soog a dugg ci Mbakke. Ñooñu ñëpp ay ak Saaw ña ca ne ñëpp niti lislaam lañu, wattu ko te alxuraan lañu, jaamu ko te Yàlla la. Ñooñu ñëpp nag ba ñu àndee dëkk dugg ci Buso ba génn ci Mbàkke, sëñ Bamba mii Yàlla daa gërëm ay bokkam ba fayee ay bokkam sëñ Bamba. Waaye am nay bokk te mbokk mu ne ci ndey ak baay da ngaa sell.
Mbàkke fan la cosaanoo Mbàkke?
Ma ne Mbàkke cosaan laa yàggut. Sëñ Tuubaa bañ bàyyi ko Fuuta ba ñëw. Bàyyi ko ca arab ya ba ñëw Fuuta ba jóge fa ba ñëw Jolof lañ jóge ba ñëwee Jolof sun maam yëpp Jolof ko fi lañ bàyyi. Maam Maaram ak ay baayam ak ay maam ak yëpp foofu la. Maam Maaram nag li may wax dama bëgg laa wax Sëñ Tuubaa fu mu bàyyi ko ba noppi ci wàllu yaa is.
Waa ji waa cosaan.
Sëñ Kokki Mataar Dumbe. Seydi kulli man kaana fi arlil Kajoor, Sëñ Tuubaa ko bind. Moo doon sangu ku nekk ci suufas Kajoor. Sëñ bi ne borom jamono noonu waaye daa làqu ba dem ñu bari xamuñu. Mataar Ndumbe ak Madu Ndumbe nag Samba Ayib li seen baay tudd, Ndumbe Sekk li seen yaay tudd. Ñooñu ak Mareema ñoo bokk lépp. Mataar Ndumbe moo jur Madu Faaxuja ak Masamba Faaxuja ak Balla Faaxuja ak Ngura Faaxuja ak Madun Pend Boy, ñooñu la Mataar Ndumbe jur. Kooku ñu ne woon borom jamono. Madu Ndumbe daa bariwut ay doom. Anta Dikke la jur. Ah, Mareema di seenu jigéen. Mareema nag wax nañ ne moo jur Awa Dikke Kamara daaru maam sax xam dumbe naa am astawaalu soxna Jaara. Madu Faa Xuja mii magam moo jur sëñ Kokki Njagey sa. Sëñ Kokki Njagey sa nag moo taawloo Samba Aminta, mu jur Penda Boy, mu jur sëñ Omar Mbacke Gelaw. Moo ca teg xarimaam ñoo bokk ndey ak baay, mu jur fa Aminta Lo, mu jur sëñ Modou Moussa. Mu teg ca Madu Maam, mu jur Faati Madu Maam, mu jur sëñ Basiir. Mu teg ca Faati Isa, mu jur Maam Ceerno. Mu teg ca Mayib, mu jur Awa Balla, ndey Modou Awa Balla, Cheikh Awa Balla. Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla. Seen maam ji jur seen yaay mooy caatum sëñ Kokki Njage Isa. Samba Aminta bi ñu jur ndey sëñ Omar, sëñ Kokki Njage Isa ko jur. Xari maam mi mbokkal ndey baay moo jur Aminta Lo ndey sëñ Moussa. Modou maam ñu bokk benn baay moo jur Faati Modou maam ndey sëñ Basiir. Faati Isa mi ñu bokkal benn baay moo jur maam Ceerno. Mayib mi ñu bokkal benn baay di seen caatum baay moo jur ndey sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla. Ak soxna Faati Mbakke mi jur soxna Say Jaxate mi jur sëñ Cheikh am sëñ Cheikh yu ndaag ma toppoon ci ñoom nag moo jur ma Samba Gàdd, mu jur sëñ Mor Jàndam, mu jur soxna Loo Jóob, mu jur sëñ Bakki soxna Loo mu baax moom ak Abdou Fatah rakam ju baax jooju. Mareema ma ca topp ñu bokk ndey ak baay moo jur ma taar Mareema mu baax moom jur ma sëñ ma diba sël mu baax moom ak doomam yooyu ñu bokk laa lay wax. Ma dul pend bu ma ci topp ñu bokk ndey ak baay moo jur sëñ ma Samba Anta Ceeb. Ma Samba Anta Ceeb ba moo jur Mor Xuja Kumba, mu jur Isa, mu jur sëñ ma Samba. Mor Xuja Kumba moo jur pend ba mu jur sëñ Matar Binta Lo mu baax moom yi ak i doomam. Sëñ Mor Jàndam nag ñaari jigéenam ñoo jur ndey Seex moom sëñ Abdu borom Daru ñu soor Jóob ma. Benn jigéen bi waaw Mor Xuja Kumba moo jur Matar Anta. Matar Anta moo jur Faati Xari ndey sëñ Modou Faati Xari.
Moo jur Mareema ndey soxna Maguette Gueye mi jur soxna Bali mii ñu ne mi ngi ci kër sëñ Muntaxa. Xamaguma ko sax, waaye noonu lañ demee. Suñu yaari maam ndeyam ñoo bokk ndey ak baay, baayam it suñu ñaari maam bokk benn baay. Mosuma koo gis nag, dégg naa ma ko foofee te ku baax la.
Sëñ Modou Habib.
Ak Modou Habib mii nga xam ne nag amul moroom moom, ñoo bokk jenn ndey. Te lu ma def lu amagul te xamaguma fu mu dëkk ci Tuubaa, te du ma seenu géwél it, damaa xam lu baax rek te di ko wax. Yaa ngi dégg lu baax. Mor Xuja Kumba moom i jur ndey sëñ Masamba nag. Faati Xuja Kumba la ab jigéenam tudd ak Pend Boy Xuja Kumba, ñoo bokk ndey baay. Faati Xuja Kumba moom mooy yaayi Pend Boy ndey sëñ Mor Mbàkke gi la moom. Mor Xuja Kumba jur ñooñu. Pend Boy Xuja Kumba moo jur Pend Lawbe Sill, mu jur sëñ Manaar Jóob mu baax moom mi ngay dégg ci kër ma Ndumbe Xari. Waaw, mu ngoog Masamba Faa Xuja mañ bokkal jenn ndey ak benn baay moo jur ma Ndumbe Xari ca kër ma Ndumbe Xari googu ngay dégg. Waaw, sëñ Masamba Xari Jóob it moo jur maami sëñ Mirina Sill moom mi ngay dégg ak sëñ Bamba Sill. Donc bokk ñooñu rek, ñooñu sant. Waaw, ñooñu ñoo bokk loolu yi. Sëñ Kokki Njag yi sa nag mu maam fa Jaara. Mooy taw sëñ Kokki, moo jur sëñ Caaya ko bu baax moom yoon ci Paata. Mun du bee xaar jaata nag mooy caatum sëñ Kokki Njag yi si, moo jur sëñ Kokki ma duma ray moom bu baax moom lool, jur sëñ Xabaan bu Jóob mee ca kër mu la nekk, Moustapha Kay rek ñeneen ña demee mun du may moom. Maam Maharam nag mi nga xam ne moo saatloo Maam Balla, am na ay doom yu bari, ay taaw yu bari, waaye Maam Balla lim caatam. Maam Maharam moom yi nag jiite Ibra Fatim Saar dañoo bokkoon daara di xaritam, dëkkoon ci jaarin jama fii ci Bawol la. Ceddo yo foofee nag gis ko mu dib sëriñ te baax lool, ñu fexeel ko ba rey ko. Maam Maaram dégg loola na jóge ma Mbakke Mbakke ñang saam ñang la ko bari fa mu bàyyi ko. Dox nañ ne ba ñu ñëw keroog réew mi fa takk fas ànd moom 100 fas la ànd ñëw. Dameel bi mu fekk fii nag ci Bawol, ba ko Maam Maaram jubee yónnee ca ne ko maa ngi dugg ci réewam bàyyi ko ci beneen réew, waaye am réew ku ci dugg da ngay tàggu borom. Kooka nag ne ko na agsi, am si agsi mu gàttandulu ko, mu dikk ñu nuyoo, mu ne ko looy dox? Mu ne ko sama mbàkkum daara ci lislaam ci sama wëllëre moom laa dégg ñu ne dañ koo lor fii, moom nag laay jaale si, waaye tànku jàmm rek lay dox moom. Mu ko def ko lu baax, danaa la fa may nangami fan nga am ko fi yaa gàngoor bi nga ba fa demee ba jaar ko baagal dameel na ko ah yow ko damaa bëgg na waxtaan, sëg bëgg nag laa wax, bëgg nga wax ma luy sëg bëgg. Mu ne ko gu ci jiitu mooy mboolem sëriñ si nga jàppoon, ndax la ñuy def neexul la ci lislaam, ña nga ca mën a rey rey nga leen, waaye benn benn yi des te nga sànq leen tëj leen fi barab nga tijji ñëpp ci yëgal loolu sa moo ko defe naa la ko danaa bàyyi ñëpp te kenn ku ne lu mu bëgg a tey def ci lislaam na ko def. Mu ne ko man nag tàggu naa la, maa ngi dem, damay dellu Jolof. Mu ne ko xanaa bëggoo foo def daara ma may la fi fooy jàngalee? Ma ne ko ah kay, ab sëriñ lu doy la daara, waaye man Jolof laa dëkk te fa laa bëgg a jógee.
Mu ne ko taxawal fii nga taxaw. Ponkal mu am doole sànni jur. Jur woowee fa mu dal nañ fa taxaw. Ba dëkk bu ñuy wax Kaddu Balooji. Ba del si waat fa nga ko sànnee woon. Goral la daa la ko lewal, may naa la. Maam Maaram bañ werante ak mbooloo moom àndal daal di def loola. Mu jaar Kaddu Balooji. Wër a wër ci dëkk yi ngay dégg fii ba agsi fii fi Tuubaa, ba del si waat dëkk ba. Maam Maaram daal di gorlu foofa. Agsi ba Mbàkke mu gorlu fa mu pénc. Tudde ko Mbàkke Gaca Bawal. Loolu ay Mbàkke Bawal. Moom nag mu dellu Jolof. Daal na demee man duma fi dëkk ndax duma wàcc fee. Waaye samay taaw, samay doom yu mag yëpp naa leen fi yebal ñu am fi ay kër. Bokk yit ku soxlaw lew ngay dëkk ñu dogal la ngay liggéey te jaamu Yàlla. Loolaa fi indi ñëpp nag. Moom mu dellu foofee. Ay taaw nag ak i doom Ibrahima wa ñaa ña demee na ñoom ñëpp. Ceerno Farimata, Modou Farimata. Bari nañu lool, Balaay dem jaaram. Waaw. Ba ñooñu dikkee, ba sanc, sanc, sanc baakal. Moom fa la ne ba ñu far ko, ma nga Mbàkke Bari foofu lañ ko denc. Ba ñu doom yooyee toogee, Maam Balla nekk ci àll bi jàng. Ba doom yëpp faatu ba kenn desatu ci, Maam Balla nag ñu jëli ko fa mu doon jànge. Andi ko Mbàkke Bawol. Ñu ne kay kan, ñu ne kay caatu maaram. Bokk yeeg ñooñu ñëpp fekk nañ magam yëpp sanc nañu. Te jekk nañu lool, nekk fi seeni doom ak seeni maam. Donga yi ñu àndal ak ñëpp naan daal kii xamul ko. Bu ko maaram jureet ñun xamul ko ndax nekku fi woon. Waaye góor gu ñu naan Baara Sadio. Moom Maam Balla seen yaari ndey bokk ndey baay. Te wali wu rëy la, ñu ngi fii Baara Sadio. Ci xuma kàkka xuma boobu ba mu ci dëkk foofu la. Ñu ne ah, maaram day bañ ko ba muy maye sa suuf si day Baara Sadio fekke woon nañ ko. Nañ fa dem ba xam. Ñëpp ànd dem fa. Jiital Maam Balla mu ne ah, kii suñu yaari ndey bokk ndey ba. Aysa Sidi ak Sadio Sidi ñoo bokk ba. Aysa jur Maam Balla, Baara jur Baara Sadio. Mu ne kii caatu maaram mi ngeen mayoon tool yi de. Faatu na, ay doomam yëpp faatu na, kii caat moo fi ne. Dameel bañ fa fekkoon ne la seen baay laa ko joxoon, maaram rek laa ko joxoon. Gannaaw yaay des ci tool yi ma, ci doomi maaram, mu yaa moom suuf si. Moom it mu baax lool. Woo ay doomam ya nga xam ne ay magam moo leen jur. Ay afiru xuraan lañu, ay góor lañu, bëggante nañ, toppante nañ, ragal nañu Yàlla. Lu ñu liggéey ak jaamu Yàlla xamuñu. Te la leen seen baay yar, te mooy seen baay magi Maam Balla. Ñu topp ci gannaaw Maam Balla ñoom ñëpp. Sanc nag mooy Mbàkke, loolu yi ngay dégg Bàppak, Mbàkke Dimba. Kenn dem ci garab ga ñooy wàpp ngay tëdd sanc ko, kenn dem ci dimba ko. Nangam, nangam, nangam. Ñu sanc, sanc mën na leen nag. Xewar gii nag Maam Balla nee na xewar gii nag fi mu ne. Bàyyi leen ma ko, man maa fi dëkk. Moo tax ñu naan Mbàkke Xewar. Maam Balla nag bi mu fi nekkee, ñetti doom yu góor la ko Yàlla joxoon. Amoon na sax ku ñu am Mbàkke Xare, Moodu Xare, waaye ñoom kenn ke dafa lab ci dex daal di faatu, ka ca des da doon tukki ba faatu, di ko xam-xam ba faatu. Bi ñuy faatu, Maam Balla bi ñuy faatu, Abdou Khadir di taawam. Abdou Khadir ku rafet la woon te wattu alxuraan. Tey mbokkum ñëpp mooy taaw Maam Balla. Waaye dañ ko jox bu lempo mu di ko fay fii fi la pël yi doo ko rey ko. Maam Balla nag ne suuf suñ suul Abdou Khadir sama taaw bu baax bii, gedd naa ko, dutuma fi dëkk. Topp njëam ba ngay siñi yee.
Ñu dogal ko fa mu toog ne Mor Anta Sali yow toogal fii fi sama kër gi taxul ma bàyyi ko. Maam Balla ko ci toogal ci Mbàkke xewar gi. Man nag maa ngi wuti fu ma jaamu ji Yàlla, waaye mënumaa toog ci suuf suñu suul Abdou Khadre. Ibra mii di sa rakk di sa am caat nag danaa ko yóbbaale, muy sëñ Mbàkke Kajoor. Yóbbaale ko ngay. Ba mu demee téere mag moom bii nga xam ne Abdou Khadre la ko doon bindal, Maam Balla ne na ngeen a bindal téere boo xam ne moom laa leen di bàyyal, du alal du laneen, du jur du laneen, waaye barke ba Alxuraan naa ko def ci téere boobu. Abdou Khadir faatu na, moom laa ko santoon te jiitu ko def. Moo doon di sëñ bindal ma téere bi, moo bindu ko daal ko jébbal, moom la doon jàngale foofee. Mu yóbbu nag sëñ Mbàkke Kajoor foofee, tuddagul sëñ Mbàkke Kajoor, Mbàkke Kajoor amagul, Ibrahima rek la tudd. Waaye moo dem caatam. Fam ko doon jàngale teg téere bi fi suuf, pël yi di ko yoor, defe na téere bi mbuus mi mu ne xaalis sa ñu jam. Foofa la noppaloo bañ koy jam sëñ Mbàkke Ibra moom mii di sëñ Mbàkke Kajoor moom la doon jàngale. Ñu teg ay fas ñëw ngaay ak Mbàkke Bawol, wax ko Mor Anta Sali mu ànd ak Mbàkke gépp ñëw, ñu daal ko denc ngay googee. Ba yëf yi wéyee ñu jiital Ibra moom sëñ Mor Anta Sali mooy rakam, moo dem àndaale Mbàkke Bawol. Mu xaw a maase ak sëñ Tuubaa tuuti, mu demee mbooloo di jàngal téere boobee nag ba ko té pël yi sàccee daw ak moom. Dem ba ca àll ba ñu xotti mbuus ma, ab téere la ca ñu sànni ko ci geer ba daay gi dikkee lakk ko ba xoyam mbuus ma. Kuy ruuj dong nga ko gis, gis ko xotti ko fekk ci téere ba, mu ñëw Mbàkke Bawol jox ko sëñ Mor Anta Sali. Maam Balla nag neewoon na la maa ngi dem. Waxtu may dem fu ma Yàlla moome nekk na ma fekk ci diine lislaam rek ak ngor ak laa war a nekk. Téere bii nag moom laa leen fi bàyyi. Abdou Khadir moom dem na, waaye Mor Anta Sali yow laa dese ci doom ju góor ak Ibra sa rakk ji di sa am caat. Waaye bu ma fi jógee Mor Anta Sali na nga yor téere bi, bis boo fi jógee Ibra mii na yor téere bi. Su ngeen fi jógee yéen ñaar nag seeni doom ak seeni sët ku ci mat na ko yor. Mor Anta Sali kër la yóbbaale téere ba Mbàkke Bawol ak Ibra moom ba ñuy dem di dem ba Maba Jaxu woote fi ab xeex te kër Maba Jaxu, Lat Joor jóge Kajoor dem di ko dimbali ji. Mor Anta Sali ñoom ñëpp takk seeni fas ak karang karang dem. Ba xeex ba jeexee la Lat Joor ne jébbalu naa ci Maba Jaxu, ñaan naa ci wér, waaye Maba damay dellu Kajoor te këriñ du jaaroo. Kilifa yii la fekk fii te ñëpp di doomi soxna di niti lislaam, boole ma ci kenn mu jàngalal ma lislaam réew ma ma ne. Ci la ko na waxtaan ak ñoom, moo tax na Mor Anta Sali ni ñeme naa kanam. Ba ma waxee moom sëñ Mor na ko man ne Mbàkke Bawol laa jóg, lislaam donc maa ni woon fii di jàppale lislaam ba mu noppee dama bëgg dellu.